Jëf yore am seko ba noppi di soowoo ki seko yàqum énergie la. Honorable député maire bu Agnam di Farba Ngom xëy na di défendre président Macky Sall ak di ko tubayul. Ubbi L'Observateur, waxtaan wu yàlla géelu Macky Sall bi séq ak journaliste L'Observateur yi. Li ñu ko njëkk a laaj moo di noo gisee gouvernement bu yees bi. Mu ne leen xanaa am ci njoxtu lu rafet, boole ceeg des félicitations président Macky Sall ci kóolute gi moom ci Mahammed Ibn Abdallah Dionne ba defaat ko premier ministre, dénkaat ko gouvernement bi. Ndokkale ko moom Mahammed Ibn Abdallah Dionne ci liggéey bu mucc ay bi mu def ci wote député yi di élection législative yi. Ndokkale ministre yi ci gouvernement bu yees bi, ñu ci mel ne ñëw Moustapha Diakhaté ñi ñu takkal ndombal tànk yu yees, ministre chef de cabinet bu président, ak docteur Cheikh Kanté mi ñu def ministre PSE du plan Sénégal émergent. Am yaakaar ci ne ñoom ñëpp danañu jàppale président Macky Sall, defal ko li mu bëgg ba fii ak déwén mu di 2018 ñu dolli ay résultats ci bilan président Macky Sall bi nga xam ne lu dul gonga du ko dégg. Ñi amoon yaakaar ñu dugalaat leen ci gouvernement bi te kenn dugalu leen ci tax ñuy ñaxtoo ko njàmbate fu nekk. Farba Ngom ne xel nangu na ñooñee amee ñëgg-ñëgguy xol ci liñ leen jële ci gouvernement bi, waaye li ma nanguwul moo di anam yiñ ko bëgg a wane, loolee ànduma ca, ndax faxasal mu wadd foo ko déggee rek da caa saxul woon. Ngëm-ngëmu politique ay poste du ko sensé. Nañu delloo si xel yi, ànd akuk dal, wéyal xeex bi, ndax président Macky Sall mbooleem ku ko mës a dëkk rek réccu nga ko. Farba Ngom ak waxtaan wi mu sëq ak journaliste L'Observateur yi wax na ba wax ci première dame bu Sénégal ba ko gaañi laajee ne ko yaa xam bay jóge na ci APR te la ko fa jële, nee na ay nit ñoo dem ca Marième Faye Sall yàq fab deram, ku ci mel ne ñoom Aliou Fall. Li leen Farba Ngom tontu moo di xaw ma loolee na mu demee dëgg-dëgg, waaye xam naa Marième Faye Sall ci dëgg gu toll ne ab xeexam du ko jox kenn moo ko koy xeexal. Boo ko defee lu ko met mooy dem lijjanti ko ak yow. Kuy assumer ay responsabilités am la, nit la it ku fonk nit yi démbam moom première dame. Ñu fekkaat ko ci la Sénégal moom Farba Ngom mu ne ñu ci xët mu njëkk journal bi dañoo war a ànd ko yar te xam ne ndombal tànk sens la, yàllaa koy joxe. Ñi mer ndax bokkuñu ci gouvernement bi, ñooñee fi président Macky Sall jaar da leen a war a doy exemple. Alioune Sall rakki président Macky Sall ak ndombal tànk yi mu amee ci réew mi, honorable député Farba Ngom ne ñu kaawu Alioune Sall dañ cee war a sóor ñaari mbir: benn moo di am na xam-xam, ñaar moo di xam na politique. Anki dene kay nañu waaye kaste dëggantaan njaay la were congol ñong la ci président Macky Sall. Ndombal tànk yu bari yi mu amee ci réew mi moom Alioune Sall, bu ko président Macky Sall waxee bu ko waxul, li leer ba leer moo di tegu ko à l'aise ci wàllu politique. Fal gi ñu ko fal directeur général caisse dépôt et consignation, yéenekaay bi nañu dafa ñëw yokku ci xarme karaw, ndax ñi doon wax ak a coow ak a jébaane ak a ŋàññi li waa fayee nag waa càlleen ni lëjj ci réew mi ak ni muy doxe, lii dafa ñëw gën leen a jox dëgg. Fa mu jëm moom Alioune Sall di ca caisse de dépôt et consignation, que ñu fa jëlee di Thierno Seydou Niane, Direct Info xëy na jëlante ak moom. L'as de l'économie, maanaam ndaanaanal kom noonee la ko journal bi xëy tuddee, fa mu fekkoon kër ga ak fa mu ko yóbbu, yéenekaay bi xëy nañu ko leeral. Bokk na ci li ñu naan en cours des dépôts gi mu fekkoon ci 42 milliards 2011, 2014 mu yóbbu ko ba ci 102 milliards. Ki ko jëlee foofee teg fa keneen mu di président Macky Sall. Décret bi mu def Alioune Sall directeur général caisse dépôt et consignation, journalisé ko nañu moom Macky Sall def na wax waxeet gu ñëppi jébaane ak di ñaawlu. Mamadou Lamine Diallo bu mouvement Tekki nañu Macky Sall dafa bëgg a jël wax waxeet def ko diine. Vox Populi nañu lu aju ci dialogue politique bi muy woote moom président Macky Sall ak candidature yi bari yi am ci élection te bëgg ñu sàkk cay pexe, Macky Sall mayul opposition bi fu mu yekk ak nàkkam, teg na leen pression, nee na leen faw dañoo war a toog waxtaan ndax bari na lu ñu war a régler. Mëne su ta dem ci élection ki candidat yu bari, ay 50 candidat ak lu teg, loolee bu ñu ca yeggee du ñu mën a woote face à face bi Luc Nicolaï woote woon démb ci diggante Triple S doomi Double Less mu di Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux le tigre de Fass. L'Observateur nañu face à face ba amul, cat duggaat na ci. La Sénégal nañu li ko tee am moo di Triple S doomi Double Less di Balla Gaye 2 moom ñëw na waxtu toog di xaar, Gris Bordeaux moo tardé. Balla Gaye ba mu toogee ba yëf yi soof ko ca la jógee gedd dem yoonam. Ci L'Observateur, Gris Bordeaux nañu fa oto moo paanoon ci autoroute bi moo ko tax a tardé. Luc Nicolaï mi woote woon face à face bi nañu ci journal bi en tout cas du ci comportement yu mel ni ci la ñu mën a développer lamb ji. Sunu lamb nañu Gris Bordeaux dafa tardé démb, Balla Gaye 2 gedd ñibbi. Moustapha Gueye tigre de Fass ba woon ni ci journal bi Gris Bordeaux li mu def démb du jëfi professionnel.
Waaw, turandoo karo bu baax.